Salaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Lamb Diaspora, pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Comme ni ma koy defee saa su nekk rek, noonu laa ko defee, ñëw Yaraax seet si ndaanaan champion, ndax ki ma seet si kenn du ko naatable. Boo gisee da nga naan mbër maa ngi nii. Ginnaaw bi ma jógee ci Boy Dakar, ma mbartalu ñëw seet si ko pour ñu waxtaan ci combat bi diggante moom ak Maguette Seck, ak ci li nga xamante ne ci loolu la jógee. Ñu waxtaan tamit ci carrière bi, waxtaan ci wàccaay bi, nan lay waajee le 12 incha Allah, diggante moom Maguette Seck. Ñoom ñaar ñu xool kan moo ci juum, ndax moo juum jël li mu warta jël, wala Maguette Seck moo juum dugg ci lu mu warta dugg. Maa ngi lay nuyu mbër, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la bàyyi suñu mbokki internet yi.
Waaw, auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di ziar ñëpp, di nuyu bépp kilifa diine ak kilifa aada bi nga xamante ni da nga nekk fii Sénégal. Ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di ziar waa axlu baytu rasul yëpp, di ñaanal kër diine yi fi nekk, kenn ku si nekk xalifa ba fa nekk, ñoo ngi lay ñaanal gudd fan ak wér ba nga yeggali sa liggéeyu maam. Di nuyu waa axlu làmb. Waaw, di profité waale di félicité sunu Lionceaux yi nga xamante ni dama demoon jongante ji Coupe d'Afrique bi jël ko. Di félicité particulièrement Cheikh Ibra Diouf mi nga xamante ni fii la dëkk. Ñu ngi koy félicité bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla na coupe yi yokku, médailles yi yokku, contrat yu bari ñëw, mu dem bay fubal ci club yu mag a mag yi. Ñoo ngi koy ñaanal lool. Cheikh Ibra Diouf fierté Yaraax la. Waaw, di nuyu ñëpp nag, di ziar ñëpp, di ziar axlu làmb.
Macha Allah. Pourquoi Weuz Diambar? Weuz Diambar bi lu ko waral?
Waaw, Weuz Jàmbaar bi daanaka man indaale wu ma ko, dama ko indaale ci làmb, parce que bi may nekk xale lan ma ko tuddee, boobu bëreegu ma sax, bi may doon xale bu ndaw.
Da ngaa lëjoon quoi.
Waaw, lëjoon naa, dëgëroon naa bopp, bëri woon naa coow. Xam nga, waaw, daanu ma bàyyi. Grand yi koñ bi ñoo ma tuddee Weuz Jàmbaar, parce que lu ma daan jonganteeg maag samay morom fii rek, lépp luñ siy def danaan booy bi moo gën a jàmbaare ci booy yi. Xam nga, loolu moo indi Weuz Jàmbaar bi, ñu tuddee ma ko noonu.
Weuz Diambar ak làmb, lu la booleeg làmb?
Waaw, làmb moom li ma booleeg moom lu du lu loo xamante ni dondu ma ko. Aw ma maam buy bëre, aw ma nijaay buy bëre, sama mbokk kenn nekku ci mbër. Xam nga, aw ma àndandoo mbër. Xam nga, loo xam ne virus la daal boo xamante ni dama koo capté ci plage bi. Dama doon jàngi, su ma jàngee wàcc, xam nga, dem ñëw fekk ñoom Cheikh Diouf, Cheikh Garga mooy sama copain bi, ak ñoom Ousmane Fall, dem si Yàlla si, di ko ñaanal fee mu tëdd gënal ko fii mu jógee. Ñoom laa doon topp daal, ñuy ànd si séeréer si nga xamante mooy écurie Sine Saloum, ñoom su la dëpp fii si ginnaaw. Sama morom yi suñ demoon fubali, man su ma wàccee géej laay continuer, teg sama saak, nekk foofu noonu di ànd ak ñoom di entraîner, di ànd ak ñoom di entraîner ba commencé dëgër nag. Ci noonu la ma gars yi xam ni man bëgg naa lii te mën naa ko. Ñu commencé dem ci mbapatu koñ yi, mbapatu Yaraax, Yaraax Kipp, Yaraax Tefes, ñoom saataale di ma yóbbu ak ñoom Cheikh Diouf. Xam nga, waa marière yi nekk fii, heure bu may lii ñoo ma dooleel daal, kàttanal ma, ma dem ci mbapat yi di bëri, di bëri, di bëri ba ni ma duggee ci arène, waaw.
Ñaata mbapat nga toj? Mbapat yi loo ci am? Mbapat lu mu la apporter?
Waaw, mbapat avant arène wala mbapat yi xew léegi?
Mbapat yi avant arène.
Waaw, mbapat am li moo may fit ba ma dugg ci moom, ba ma dugg ci lutte avec frappe, parce que mbapat fii nii yëpp toj naa ko. Moo tax sama tour dafa jiitu sa avant muy dugg ci làmb arène, parce que bi may bëri sama premier combat arène, sa dimanche la tombé, samedi bi dama am combat mbapat, ma dem bëri ji mbapat, xëy dem bëri ji arène. Comprendre nga? Parce que bëri naa fii yëpp, koñ bi ku fi mus a ñëw bëreeg man, waaw, ku fi mus a ñëw bëreeg man.
Bu dee li ñuy yóbbu la, fii la koy bàyyi.
Fii la koy bàyyi. Su ma demee lu may jëli ci koñu jàmbur tamit dama koy indi. Waaw.
Dem jëli ko ñëwaat.
Dem jëli ko ñëwaat. Moo tax grand yi dem ba am confiance ci loolu, ñoo xam ne kii mën na am dara ci làmb quoi, ñu poussé ma si, xam nga, dooleel ma ci ba tey ma dugg ci làmb arène.
Mbapat lu mu la apporter? Expérience la la yokku, lan la la apporter mbapat?
Waaw, mbapat moom daanaka moom la ñuy wax ni mbër bala ngay dégg daali faa nga jaar ci mbapat, te ñun mbapat nan, te moment ba léegi ñoo ngi mbapat, ndax combat bi, surtout combat bi ñu jug ni avant 6 mois yëpp ñoo ngi ci àll bi di mbapat. Xam nga, Yàlla dogal nañu def nañ si 12 sorties, benn défaite lañ ci am ci tournoi mbapat yi. Daan nañ ci ay champion mel ni ñoom Ablaye Ndiaye, daan nañ leen ci mbapat yi bi, ay ñoom Rajaxe, champion yoo xamante ni da nga leen di tudd ci làmb lépp ñii.
Rajaxe yaa ko dem rajaxe ko quoi.
Waaw, rajaxe naa ko moom ren, waaw.
Wala delloo nga ko turam?
Non, delloo naa ko turam ndax moom champion la quoi. Xam nga, am naa ci ay nag, xam nga, ren Jël naa ci ay nag, jël naa ci xaalis, jël naa ci, waaw, presque li may préparé combat yëpp si mbapat laa ko jëlee ren. Waaw, méttiwul ndax danoo compétir ren moom, am nañ compétition bu doy sëkk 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 ak barke.
Kon jël Maguette Seck du fee quoi, jig na la.
Non, dama ni ko yow da nga ma jël def ma mbër te yëgoo ko. Bi ma jëlee avance bi, ndax combat bi dafa yàgg, dafa durer 6 mois. Bi combat bi taxee teg, dama campagne ci àll bi, nekk ci àll bi, chaque week-end ma génn dem bëri ji, chaque week-end damay dem bëri ji. Yàlla lu ma séddal ma jël ñëw. Moo tax préparation combat bi nii daan na gën a metti, mais bii moom bi ma ko boolee ak compétition bi, waaw, bi ma ko boolee ak compétition bi moom, macha Allah.
Waaw. Ah, fàttali ñu combat yi. Weuz Diambar mu ngi si ñaata combat?
Waaw, Weuz Diambar bëri na 12 combats, huit victoires, quatre défaites, waaw.
Damay ñëw ci quatre défaites yi. Quatre défaites yi, ban moo la gën a métti? Ban nga préparé ba jàpp ne combat bi tey maay dem maa koy indi, nga dem ñàkk ko, ban la?
Waaw, comme sama défaite maag Fils de Balla daal métti na ma trop trop. Sama premier grand combat la, ndax défaite yëpp a métti quoi. Défaite moom, wax dëgg Yàlla, yëpp a métti, mais maag Fils de Balla sama premier grand combat la, musuma daanu. Xam nga, ma tegle ay série de victoire, tegle ay sept combats, sept victoire, ñëw bëre ak moom. Premier grand combat ma waroon ñëw wane sama bopp. Xam nga, combat boobu ma ñëw, lu ndaw ñàkkloo ma ko, lu ñàkk fayda.
Comme lan?
Waaw, parce que bëreewu ma, xeexu ma, moom tamit bëreewul, xeexul. Danoo bëri nii, may daw di ko cookaas, daw di daw di tëb, mu rasu, ma rëpp kat appi. Waaw, loolu affaire bu yomb, waaw.
Bëreegum nga combat bu la neex wala bëreegoo combat bu la neex? Ci combat yi, ban moo la gën a neex wala ñëwagul?
Waaw, non, am na benn combat maag Junior. Junior, combat boobu neexoon na ma trop trop trop, ndax dañoo jëloon favori bi yëpp jox ko Junior. Junior ku musaana jàpp daan top 5 la la yóbbu. Boobu borom moo combat bi yëpp top 5 la dugg. Xam nga, ñu jotoon jaar ci mbapat, mu am nu mu fa demee. Xam nga, combat bi bari coow loolu, ñu boole ñu arène, mu ñëw, ñëpp jël favori bi jox ko, ndax boobu moom mu ëpp ay combat. Xam nga, ku mu jàpp dugal na la top 5, musul daanu tamit. Ma ñëw jàpp ko, daan ko, jël avec la manière, jël bu rëy. Waaw, combat boobu noonu.
Bokk na ci li la neex.
Waaw, combat boobu noonu tax na ñu bari xam Weuz Diambar quoi, waaw.
Ñu ñëw Weuz, comme li ma wax, ku ko gis doo naatable, ku ko gis doo ne ana mbër mi, danga naan mbër maa ngi nii. Nga ñëw bëree ki nga xamante ne mooy Koña 2, nga daan ko. Mais ñu gis ne bi nga paree foofu ba léegi, affaire dafa mel ni changement dafa am ci diggante bi. Lan moo xew? Ndax dañoo gis sortie bi nga defoon sa diggante Koña, décision bi nga amoon ak diggante Youssou Ndour, diggante Santa, changement dafa am. Changement bi lan moo ko waral?
Waaw, diggante bi mënuma wax ni changement am na wala lii, parce que ay erreur la. Erreur mooy danoo jug ci combat contre Koña. Xam nga, ñu jox ñu Santa Ñing, ñu koy préparé, di ko préparé ay mois, ba combat bi des presque 8 jours, xaw ma une semaine, Santa ni mënatul bëre, dafa blessé. Comprendre nga, loolu moo yàqoon sama combat ak Santa Ñing. Si 7 jours yooyu noonu, ñu ne ma faa nga xaar. Sama staff ni ma da ngay xaar. Man leen man mënumaa xaar, ndax man bi may entraîné Sama yaram tàng na.
Sa yaram daa tàng. Sa yaram baa ngi xasan.
Moo ngi xasan. Bëre rek laa doon gis, bëre rek. Ñu wax ba sonn, man leen damay bëre, mais xale na su dëgëree bopp, tere mu të, bàyyi bàyyil mu gis. Ñu tere ma, man leen man damay bëre ji ak lu mënti xew, ndax mënumaa préparer ay combat, di ko préparer ba ci semaine bu mujj bi sama adversaire bëriwul, nan ma jox beneen adversaire ku mënti ñëw ma bëre ak moom. Si lan ma jox Youssou Ndour bu léwu gi. Youssou Ndour boobu tamit man xawuma ko. Dama ne moo tax dama ni adversaire, dama ni makkan na ma jox mbër bu mu mënti doon, na ñëw rek, ma mën naa bëre rek. Xam nga, ñu jox ma ko. Combat bi gis nañ ni mu demee, combat bu takku suuf, combat bi leeru. Xëy na arbitre def lu ko neex, mais loolu tamit dañ koy nangu quoi. Joxe ci victoire yoo xamante nii mooy loolu. Waaw, suñ ñaari combat yu mujj yëpp, amul benn combat boo xamante ni dañoo jàpp Weuz, jàpp ko daan ko avec la manière, wala jàpp ko duma ko daan ko, wala jàpp ko daan ko jël boo xamante ni da nga naan jël bu leer la. Waaw, ay lii na, est-ce que def na quatre appuis, wala est-ce que teg na épaule, est-ce que teg na lii kase nga siy gis, waaw.
Gars yi nee nañ l'arbitre c'est le maître du terrain, mais ku ci nekk am na loo yoon may, loolu la gars yi doon wax.
Waaw, mais loolu ñun li arbitre joxe moom lañ dem roote waat rek. Ñu xam ne ñun ay xale yu ndaw leen, borom karaw yu ñu la, ñàkkuñu dara. Xam nga, te làmb mu ngi suñu kanam, amul lenn loo xamante ni war nañ ko perdre gum, wax dëgg Yàlla.
Nga jël Maguette Seck, moo la jiitu ci bëre nag. Olof Ndiaye nee na ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wax fi ngay toog. Nga dugg géej waaye fas yéene faa duggaat. Combat bi revanche la wala sa initiative bu bopp nga koy bëree, sa bopp ngay bëree, wala revanche la? Da nga fa duggoon, am loo fa def, luñ la fa def, tey nga war koo mën a jël. Jël bi lan la? Ñàkk adversaire la, xaalis moo leen boole, wala làmb moo leen boole? Lan moo tax nga jël ko?
Waaw, combat bi du revanche, du dara, ndax man Géejawaay dugg naa fa, duggati fa, ndax daan naa fa mbaytin mi nga xamante ni moom raqam la, ñooy ànd guddeeg bëccëg. Waaw, daan naa ko. Comprendre nga? Fii sa Balla moom ma fa daan. Kon combat bi du ay affaire revanche wala yooyu noonu. Combat bi sama combat bopp la. Man maa ko jëlal sama bopp, sama initiative bopp, man maa ko jëlal sama bopp.
Teg Maguette Seck, wàccaay bi le 12 incha Allah, lan lañ mën a xaar ci Weuz? Donte da ngaa yoreel say supporter bor, xam nga ne da ngaa yore bor bu rëy.
Waaw, moo tax ma ni combat bi du combat kenn, sama combat bopp la. Amul lenn lu ma ciy xaar ci kenn. Combat bi sama initiative bopp, man maa ko jëlal sama bopp. Xam ni dafa am li naan àtte bor fay, te samay supporter ak ñi may safoo ak axlu làmb, dama am bor bu rëy boo xamante ne nii dama leen ko amee, te le 12 incha Allahu rabi dinañ leen ko fay. Te li ñuy wax naan app bi jot na, Weuz Diambar app bi jot na. Waaw, le 12 dina xam ne app bi jot na.
Sa diggante ak Maguette Seck, ñu gis ne da ngeen a ñeme wante torop, luñ la dee?
Waaw, ñaari góor moom, kenn ku si nekk su jëlee sa avance morom, ragal amu fa place, te ragal sax yëpp Yàlla la. Góor la mooy góor, amul lenn loo xamante ni war nañ ko mën a ragalante. Te làmb moom, ku jël sa avance rek xamal ni ragalu la quoi. Waaw, moo tax ragal mënu fa am place quoi. Te moom gaynde la, champion la quoi, waaw.
Bu indee jixaat?
Wax dëgg Yàlla, lu mu si fekk, lu mu fi indi dina ko fekk. Te est-ce que sax li ma ko indil dina taxaw di ko xaar?
Lan nga ko indil yow?
Le 12 incha Allahu rabi di ngeen gis li ma ko indil.
Maanaam doo ko wax, da ngay boole pat ak organisé.
Waaw, jaratul wax, wax ji di bari. Le 12 bareetul, dimanche kese la, dimanche bii di ñëw. Le 12, suñu waxee le 12 sax day sori, dimanche bii di ñëw la rek, waaw.
Yéen ñaar, kan moo juum, kan moo jël lu mu war a jël, kan moo dugg ci lu mu war a dugg?
Le 12 20 heures incha Allahu rabi dina ni moom si boppam dina toog ni juum naa, waroon ma jël combat bi.
Tey ñëpp nangul na ne que da nga nangoo entraîné. Weuz du caaxaane entraînement, mais saa boo ñëwee ci làmb ji mooy ñaari nga ñàkk erreur mooy tax nga ñàkk, comme ni nga ko waxee. Tey boo doon rectifier say erreur wala lan moo lay juumloo, lan ngay wax nit yi?
Waaw, ñun daanaka dañ ni ku juumul doo daanu.
Ñaari yoon.
Ku juumul doo daanu ak ndogalu Yàlla. Yàlla moom, loo mënti def ak loo mënti entraîner ak ñëpp, képp ku la mënti ñaanal, Yàlla su ne jour bii nii su àndut ak yow, mënoo fexe ba jour boobu noonu nga jëlee si lu la neex. Comprendre nga?
Maanaam bésu ñàkk du bésu am.
Voilà, bésu ñàkk du bésu. Moo tax amul benn benn combat ci yooyu noonu bu ma ci regretté wala boo xamante ni am naa lu ma ci metti. Man dama koy wax chaque fois, heure bu ma demee lenn rek moo may laay am, moo may dal ci làmb, ma regretté, metti, mere sama bopp, mooy jour combat ñëw, mu leer na ma man entraîné wu ma, mu leer na ma parewu ma physiquement, mu leer na ma parewu ma mentalement, ma ñëw ñu xam ni kii dafa yeb ay supporters am, dafa wane ñàkk fayda ci biir digg géew. Jour boobu noonu su ma tëddee sama nekk dinaa yedd sama bopp. Waaw, te loolu ñaanuma Yàlla mu dal ma ci làmb.
Mais sa combat bi passé nag, dégg naa am nga loo naqari de.
Non, naqar mooy comme.
Jooyo.
Non, ñun ay jaam lan, ay taalibe lan.
Jooy nga de.
Non, ban jooy? Ñun ay taalibe te danoo nangu ndogal, comprendre nga? Te ñun dafa Non, dafa am loo xamante ni nit da ngay nangu ndogal.
Ku am jom dëgg.
Yàlla mi la doon may tey, su la xañee da ngay nangu ne Yàlla moo jël moo jël lim la doon may tey, remplacer ko, jox la naqar tey. Te sax man tuddeewu ma ko naqar, ndax Yàlla suy defar day mel ni luy yàq, comprendre nga? Te du doon loo xamante ni sa coobere la, coobere Yàlla suñu borom la mooy jël, ndax kuy wuuti su sañoon am, mais nag Yàlla lu mu xës a def moom yow mënoo ci dara. Soo ko jooyee tamit say rongoñee bari ngay tuur rek, waaye mënoo fexe ba arbitre soufflé waat ngeen bëri. Da ngay dem rooti waat li naan am, li naan ndox su tuuroo am bàq des. Man déedéet, bàq desul de, da ngay dem rooti waat ñëwaat. Waaw.
Mës nañ la jàpp ci mystique?
Non, yooyu moom non, yooyu moom wax dëgg Yàlla, Yàlla musal nañu si quoi.
Mës ngaa jàpp mbër ci mystique?
Non, ñun mystique yooyu noonu lii wuñu sax sam ah, kon mosuma koo yëg boog.
Gëm nga mystique yow 100%?
Waaw, gëm nañ ko, ndax ñun ay africain lan te ay sénégalais lan. Am na loo xamante nii tamit dafa bokk si ñun, même soo gëmul tamit am ñoo xam ne ay réalité la si biir, waaw.
Li ngay fere ci mystique bëri na, dañ ci def xaalis bëri.
Man moom làmb dama ciy dem ba jeex, du ma ci bàyyi benn détail.
Làmb da laa jaral quoi.
Waaw, damay miraas sama bopp. Sama bés Man sama làmb dama ciy miraas sama bopp, du ma ci bàyyi benn détail.
sama affaire ceddo la.
Wax dëgg Yàlla, dama ciy dem ba jeex. Jour combat du ma fanaanoo un franc. Waaw, damay jël lépp këpp ko ci teg fa jeexal, waaw.
Tey booy préparé làmb, nga engagé maaraay, ñu ñaanal la pour nga daan, nga miiras sa bopp, def lépp, nga dem ñàkk. Soo ñibbisee sa xel ci lan lay njëkk a dem?
Waaw, sant Yàlla rek. Xëy na soo ñëwee di ko jiiñ maaraay wala di ko lii de, xanaa daa fekk ni yow gëmoo Yàlla, ndax Yàlla mooy may. Yow da ngay dem si ñoom ni ko ñaanal, ñaanal ma Yàlla pour ñu may, pour Yàlla may ñu ndam.
Ñoom ngay dem pour ñu ñaanal, ñoom si Yàlla la ñuy ñaan. Kon yow soo daanoo nga bëgg leen ko jiiñ, kon su boobaa yow sax jullite war nga ko xoolaat bu baax a baax, ndax Yàlla mooy maye, mooy xañe. Waaw.
Jaam ak pexe, Yàlla ak ndogalam. Tey Weuz ci ban loo la war a bokk moment bi?
Waaw, man moment bii nii xëy na làmb yàgg naa ci, yàgguma ci. Xëy na sama tour sax dafa gën a fës que sama carrière, ndax mën naa ni làmb tardé wu ma ci, comprendre nga? Samay morom yi ma jugandoon amul kenn koo xamante ni raw na ma ci wala dara. Waaw, mais nag heure bi waroon na fekk ma nekk ak alir bi ma am, bi ma amoon ci làmb, heure bi waroon na ma fekk beneen level.
Beneen level comme ban level?
Waroon na ma fekk ci level bi nekk ci kaw.
Comme ñan?
Comme ci deuxième étape bi rek, soo jugee ci ñoom Balla Gaye, Modou Lo, deuxième étape boobu noonu.
Ñoom Sa Thiès.
Waaw, fa la ma waroon fekk, ay ñoom Diène Kayre, côté boobu noonu fa laa waroon nekk. Waaw, si ñoom Zarko, ñoom Diène Kayre. Waaw, mais suñ jugee ci làmb ji dinañ xam ne Weuz Diambar dafa bokk ci làmb.
Maanaam fii moom boo fi jógee kenn du la téye.
Waaw, non, su ma Yàlla suñu suturaalee si làmb ji ban génn si ak ndam, incha Allahu rabbi, dinañ xam ne mbër mi kii dafa bokk ci làmb. Te loolu sax ñëpp xam nañ ni Weuz dafa bokk ci làmb. Kenn daa taal ko, mais dañuy def résultat rek.
Bàyyi nga ne yaa ngi bëre ku naqaree bëre.
Waaw, mais jour boobu dañuy ñaan Yàlla ànd ak ñun rek, ndax Yàlla moom ku mu àndal.
Xam nga ne
te lépp day non champion la, ndaanaan la, ay ndaanaan la daan. Moo tax ñu sawar a bëre ak moom, ndax suñ ko daanee ñu xam ne daan nañ champion. Xëy na li mu def lépp après ñun dina ñëw këpp suñu kaw.
Day bëre, day xeex, boo tegee day teggi.
Der la moom du bàyyi. Man looloo ma gën a neex ci moom, der la, du bàyyi. Mais ni mu doon bëree, dama koy ñaan rek ngir Yàlla ak yonent bi, arbitre su soufflé, ni nga daan bëree nga bëree noonu, samp jaaga, ñëw xeex, bëree.
Bu bëggee xeex.
Bu mu nekk foofu di wër, di daw, di génn yooyu noonu.
Maguette Seck du daw.
Non, damay ragal combat bi mu ñëw nekk foofu noonu di chercher de midi à 14 heures.
Mu ñaan paas. Non, du ñaan paas.
Jënd glace di génn ak di daw ak yii nii. Na ñëw samp jaaga ni mu doon def, taxaw comme nee na day ñëw jàpp ma, duma ma daan ma, na ñëw dëggal loolu noonu. Combat bi neex.
Tega sa baaraam ma ñëw. Ku baax ki, maa lay ziar.
Delloo ziar.
Weuz Jàmbaar, Maguette Seck, muy Boy Niang 2.
Xam nañ ko bu baax. Xalaatuñu sax ñun ñu tëddee si noo doon nelaw nii. Waaw. Di ko jox rendez-vous le 12. Nee day ñëw.
Neen da leen di duma daan leen de.
Waaw, loolu la wax. Ñun ki ñu duma sax ñu bëgg ñun. Ndax ñi dajal ñëpp kenn duma guñu si. Te moom daa ñëw production pour duma ñu nag, ñu ngi koy xaar. Waaw, incha Allah. Te xam le 12 du am dara. Nekk dañ faa teg jeexal.
Ah bon?
Waaw.
Li leen naqari si moom ngeen ko bëgg a
Maguette Seck dañoo teg jeexal. Bul dof. Dama ne la Maguette nag la xaw ma munoo koo xont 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 ba faaree du feeñ.
Ko yow lan la?
Looy xool? Xooloo nag da ngay nelaw. Ay bis la 12 di nga xulleeku. Loolu nee na nañ ñi laa lay wax.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar gayen.
Weuz sa mbër am ci lu mu jóge, war a dem bëre ku naqaree bëre muy Maguette Seck. Lan ngay wax Maguette Seck, wala boog lan ngay wax Weuz sa mbër?
Maguette Seck aw ma lu may wax ak moom, bu ma amee ku may waxal Weuz laay waxal.
Maguette Seck amoo looy wax moom te ngeen jël avance am.
Maguette Seck aw ma lenn lu may wax ak Maguette Seck lu dul na bàyyi wax ju bari ji.
Ah, mënut a ñàkk a wax nag.
Day wax Moom day fekk rajo yi rek day wax rek.
signé.
Maguette day wax rek. Waaye billaay wallaay waxoon naa ko, waxaat naa ko. Bi mooy deuxième fois ma di ko wax. Le 12 20 heures yow yaay ñëwaat fii. Le 12 20 heures yaay ñëwaat fii.
Kon léegi da ngeen may xaar 20 heures.
Le 12 20 heures yaay ñëwaat fii. Maguette Seck du pousse, du passe, du defe dara. Maguette Seck, man Mame Thierno, bul juum, déglul bu baax li ma lay wax, bul juum. Doo xool nga xippi. Bul daw, bul arrière nag, dëggalal sa bopp, samp say tànk. Nee nga da nga koy duma, da nga koy daan, pataa du la daan. Say mbokk ñi la jege, ñi nga xam ne ñoo nekk sa ginnaaw, avance sa digganteeg Weuz, maa ak ñoom rek, man ak ñoom combat la, comme neex mu génne 1 million, ma génne 1 million, ku daan jël ko. Avant yaag Weuz ba pare. Te billaay walaay tax laa dañ lay duma, dañ lay daan. Te bala 12 incha Allah.
Tey loolu. Waaye yéen a ngi dajeeg der, der ngeen yor waaye. Bàyyi ma jóg. Maa lay ziar.
Delloo ziar.
Mbaa am nga jàmm?
Sant bu wér di la ko ñaanal.
Maguette Seck, Weuz Jàmbaar, coow li bëri, mu nekk ñaari ndaanaan, ñaari champion, ñu war a daje arène nationale bi le 12 ci sedd bi, kuy bàyyi?
Ah, Maguette Seck na muñ, jàpp ci Yàlla te xam ne tur wi ñu koy woyal da koo wuyu quoi, turu Maguette Seck bi da koo wuyu. Maguette la, na fexe nel bi am karaw. Moom nelam bi lan moo tax mënul am karaw? Nee ko na xool nel bi am karaw tuuti, bopp bi dafa war a sëq def nii, karaw yi taxaw. Nee ko Weuz Jàmbaar la, dafa wuyoo aw turam, te le 12 dina xam ne Weuz Jàmbaar ji du tur buñ ko inventel. Tur bi dafa doon la nga xam ne si dëgg la, te ñun dañ faa teg jeexal comme ni la Mame Mbaye wax, teg nañ fa jeexal, amul leneen.
Amul xalaat.
Nee ko xanaa du xibbi xool. Nee ko moom lan la.
Ziar na ma la.
Fii la ëppee.
Maa am nga jàmm?
Am naa jàmm bu baax.
Maguette Seck, Weuz Diambar. Xam nga instant bi dafa sedd. Laaj naa ko, nee naa ko jour ba le 12 kuy bàyyi ñoom ñaar, kuy bàyyi?
Kuy bàyyi? Maguette Seck mooy bàyyi.
Lan moo tax muy bàyyi?
Non, mag la, mag la.
Lu ko def mag? Lu def Maguette Seck?
Mag la, mais loolu yëpp waxuma ko sax. Man li may wax mooy Yàlla mi maye ndam, Yàlla na may Weuz Diambar ndam jour ba. Ñun soxla wuñ dara lu ndam, ndam rek lañ soxla.
Da ngeen a soxla ndam.
Soxla nañ ko, mais Yàlla mi maye ndam, Yàlla na ànd ak ñun jour boobu. Ndam rek lañ bëgg, bëgguñu leen lu ndam.
Xam ngeen ki ngeen di bëre?
Man de li jëntuwuma loolu, wax dëgg Yàlla, Weuz Diambar laa xam. Ah.
Xamoo kenn?
Non, moom laa xam. Bu bàyyi làmb, ma bàyyi làmb.
Ah bon? Ah, loolu daw na yaram.
Waaw, loolu laa xam daal. Yàlla mi may ndam, Yàlla ñu may ndam.
Jaajëf.
Waaw.
Ku baax ki, maa lay ziar.
Ay delloo ziar.
Am nga jàmm?
Ñu jàmm ba.
Mafia Weuz bi ah.
Waaw, jàpp daan. Jàpp daan.
Dégguma, dégguma.
Jàpp daan ñibbisi.
Kan ngeen di jàpp daan ñibbisi?
Maguette. Weuz Jàmbaar.
Maguette. Waaw, xanaa da ngaa ragal Maguette, doo siggi looy siggi?
Non, Weuz Jàmbaar da ko jàpp daan ñu ñibbisi. Waaw.
Maguette daa dugg ci lu mu xam.
Yàgg na, xamu ko.
Bu ci dugg la war lii la.
Incha Allah.
Combat bi bu ci dugg la tudd.
Bu ci dugg la tudd. Bu ci dugg. Weuz Jàmbaar lay jàpp daan la ñu ñibbisi nag. Incha Allah. Maguette moo ko.
Nee na combat bi bu ci dugg la. Maa ngi lay ziar.
De salaamaaleykum waa Yaraax, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee, di leen wax ni daal le 12 suñ bis la te ñun ñoo ko moom. Ñu ñaan nag waa Yaraax yëpp ñu génn jàpp si, ñaanal suñ mbër, Yàlla may ko ndam.
Kon da ngaa bëgg wax le 12 bis bi du bisu kenn, seen bisa. Mais est-ce que Maguette Seck dina leen ci bàyyi?
Non, Maguette Seck moom day wax rek. Le 12 moom suñ bis la, ni mu demee la rek moo tax sax ñu nekk fii di wax muy wax déedéet.
Nan la demee?
Non, loolu après la, dangay bàyyi balaa muy jàll nga ñëw fii. Mais le 12 ñun ñoo ko moom. Ñun nag Weuz moom dañoo am si moom cofeel ba nga xam ne mënuñoo wax si moom. Bàyyil ba le 12 jàll rek.
Jaajëf.
Jaajëf.
Instant bi dafa sedd. Sa mbokk yi nee naa leen kuy bàyyi le 12 yi ak Maguette, ñu ne Maguette mooy bàyyi. Ñoom fan lañ teg ne Maguette mooy bàyyi?
Waaw, mag ñemewul seddaay. Ñun moom ay xale yu ndaw lan, te xale moom lu mu def jig na ko. Waaw, mag moom daa am limite, daa am fu mu yem. Waaw.
Nee nañ bu wax ji bëree sax dafa am nu mu demee sa diggante ak Maguette Seck.
Wax ji ci côté am la bare, te man ñii ñoo tax may rayante. Ñii wallahi azim ñoo tax may rayante. Kon bàyyi naa bu yàgg. Heure bu ma gestoo gis leen sama ginnaaw rek damay gën a amaat confiance. Waaw, dan ma woo ba ma ñëw, ñun ma Weuz Diambar siggil ñu lay seen, neel meng ñu lay wër, te bul jël peedu xëccoo dës, loolu du yëfu garmi, te man garmi laa.
Soo amee looy wax Maguette Seck, lan nga koy wax?
Li ma koy wax mooy na ñeme lim amul leen lu ma koy wax, na ñëw taxaw daanu dem ñibbi.
Ah, kon kuy ambiance?
Lépp lu fa am man maa koy def.
Kuy neexal?
Lu fa am maa koy def.
Maguette nu muy def kon?
Na ñëw taxaw rek daanu dem ñibbi. Kese képp rek dong seul. Loolu la.
Bëggul dara nga fa?
Non, amul ci dara. Làmb moom du pour moom.
Pour kan la?
Làmb du pour moom, moom si boppam. Ay mboqam, li ma koy wax rek, yafal màgget ak faj ko repp kenn du si jëlee ndam, ak suuxal mbopp kenn du si jëlee ndam.
Làmb ji nekk bu ci dugg, kan moo dugg ci lu ma tudd?
Non, moom moo dugg ci lu loo xamante nii waru see dugg, dafa jël te xamul lim jël. Gaynde gu gaañu gi ngay waxal de, dafa dugg jël, dafa jël loo xamante ni xamu ko. Wallahi azim, mbalaanu gaynde ragal du ko sangoo, te moom la ñuy sangoo chaque jour.
Ayca jërëjëf, maa ngi lay jaajëfal. Di la bàyyi nga tàggatoog suñu mbokk internet yi à travers Baol TV, Lambu Diaspora. Nga nuyu ku la neex, gërëm ku la saf, woo ku la neex it, ndax instant bi comme ni ma ko waxee booy Dakar laa la koy waxee, da ngeen a toll ci woote.
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant képp koo xamante ni yaa ngi bëgge Weuz Diambar. Weuz Diambar mu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Di nuyu Saa Touba, combat bi dem da koo jël en charge. Saa Touba, combat bi combat am la, combat la boo xamante ni moom moo ne ma Weuz Diambar, combat bi du combat kenn, sama combat la, ma bakkoog lépp. Waaw, combat bi Saa Touba, xam nga ma xam combat bi sa combat la, loo ci deful rek ci yow la. Xam nga jóge foofu di ñëw ci Serigne Mara, Serigne Mara Maraxib, Serigne Fallou Maraxib, maa ngi koy sant bu baax, di ko ziar bu baax a baax a baax, di ko woo ci combat bi, di woo sam benn kilifa boo xamante ni dafa nekk Touba, muy Serigne Samba Ndour Touba, Serigne Samba Ndour. Waaw, kooku sama papa la, sama lépp la, Serigne Samba Ndour.
Combat bi mu da koo jël en charge moom it, jël ko ci loxoom ni ma: "Weuz, combat bi du sa combat." Non, dañoo jël ay engagement yu mat sëkk ci man.
Dañoo joxe bakkan.
Waaw, dafa danoo teg jeexal, ñoom tamit ñu teg si jeexal. Xam nga Ma Abdou borom PA, Ma Abdou borom parcelle, Ma Abdou Ndiaye, sama papa, sama xarit, sama doomu ndey.
Am nga tamit benn, am nga ku nekk États-Unis, Idi Kébé. Moom tamit
mafia bi maa ngi ñëw, sama mafia yëpp, Idi Kébé ñoo ngi lay woo ci combat bi, nga ñëw jàpp si bu baax a baax a baax a baax a baax. Di woo Ma Abdou, nañ ñëw jàpp bu baax combat bi. Xam nga di woo képp koo xamante ni yaa ngi ñaanal Weuz Diambar rek, xam nga nga gën a yokk, gën a téye per yi, 1000 kurus, 1000 per bi nga téye ko, dóor si ay bax baxaa yu garaaw pour Maguette Seck. Waaw, di woo sama mafia bi, waa yëngal baaraay, maa ngi leen woo bu baax, ñoom Mambay, xam nga ñoom Abdou Diaw bu ndaw, ñoom Fallou, ñoom Fallou, ñoom Malay, ñoom Diom Ndiaga, Serigne Mbaye, xam nga mafia yëngal baaraay bi yëpp, Weuz Diambar moo ngi leen di woo si combat bi. Aliou Ndiaye, aada seen combat bi seen combat la. Di woo cag-cag yi nga xamante ni noo nekk Yaraax, cag-cag ak fu mu nekk, Weuz Diambar moo ngi lay woo nga ñëw, moto yi, convoi bi, ñu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax a baax. Di woo ñoom Bak borom Tmax yi, Bakary Balde, mafia Tmax bi, yow la yaa moo ngi sa loxo, nga ñëw téye ko. Di woo marieur yëpp yi nekk Yaraax, di woo mool yi, xam nga ferrailleur yëpp, Weuz Diambar moo ngi leen woo ñëw jàpp ci combat bi. Di woo ki nga xamante ni ngaay, waa Ngaay Mexe, sama mafia bi nekk Ngaay Mexe, Weuz Diambar moo ngi leen woo, ñoom Talla Baye Fall, xam nga sama mag, ñoom Ibra Gueye, Ahmed, xam nga Talla, ñoom Xaadim Defet, ñoom vieux Sita, xam nga ñoom Ndiaga City Classe, xam nga maa ngi leen woo bu baax ci combat bi. Di woo koo xamante ni sama doomu nday la, muy Mouhamed MHD Sob borom, kooku mooy solal Weuz Diambar. Weuz Diambar lu mu sol, Mouhamed moo ko sol. MHD Sob moo ngi Yaraax, ku bëgg a mu ñëw solal la. Maa ngi koy woo tamit ci combat bi, ñoom Billy Boy, xam nga mafia boobu yëpp. Di woo sama waa staff, Satala Mbay, combat bi combat am la, da ko jël téye ko ci loxo boppam. Xam nga ku si mel ni Cheikh Diouf, sama doomu ndey, sama xarit, sama lépp, sama bras droit, sama kanam ak sama ginnaaw, moom combat bi moom laa koy bëreel. Xam nga di ñaanal ñaar ñoo xamante ni dañ daan sonn sama combat, muy Ousmane Fall, Mara Fall, du ma leen mus a fàtte, ñooñu samay nit leen, xam nga te dañ daan sonn si man, Yàlla dogal mu jël, Yàlla jël seen bakkan. Di leen ñaanal fee ñu nekk, Yàlla na leen gënal fii ñu jóge. Di leen ñaanal fee ñu nekk ak ñan fa fekk ak ña leen fay fekk ñëpp, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, defal leen wér. Di nuyu Daouda Diop, xam nga Sidi Diagne, sama doomu yaay, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Sama mafia bi nekk Maroc, ñoom Moussa Gaye, xam nga ñoom Serigne Gaye, ñoom Gammu, mafia Maroc bi, ñoom Galas Diagne, Seydou Sy, xam nga ñi nekk ñiy def transport GP da Maroc Sénégal yëpp, Weuz Diambar mu ngi leen di bégg bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu ñi nga xamante ni sama mafia bi nekk États-Unis, Matar Dioum, Matar Dioum, kooku sama doomu yaay la États-Unis, maa ngi koy ziar. Mansour Dioum, Mansour mi nekk États-Unis tamit, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax, di ko woo ci combat bi. Mansour borom États-Unis, maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax. Di woo Serigne Ndour, xam nga di leen woo, di woo sama benn grand Laay, kooku na ñëw jàpp si combat bi. Grand Laay, maa ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax, ak grand Laay bu nekk Turquie, xam nga ñoom Aliou Thiam, ñoom Aliou Ba, ñoom Thier bul juum, sama doomu ndey, combat bi seen combat la, ak waa écrit ba, xam nga di ziar ñëpp, di gërëm ñëpp. Mafia ngaay bi ñoom ñoo ngi préparé ay car, xam nga huit car day jóge ngaay pour ñëw ci combat bi, ngaay mexe, ñoom ñoo ngi fay jóge. Di nuyu waa Mewnu Jaxate bu baax a baax a baax, di ñaanal sën Seex Jaxate, Yàlla na Yàlla yokk leeram te taas ñu si barkeem. Di nuyu sëñ Laay mi nga xamante ni moo fa nekk toogal ko xalifa, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Di nuyu waa Cilmaxa, waa Kébémer, waa jëkk, képp kuy bëggee Weuz Diambar rek, Weuz Diambar moo ngi lay bëggee. Waa Makandel tamit ñoo ngi leen, Mbacke Ñang ñoo ci les daraxamaan, ñoom ñëpp ñoo ngi leen woo ci combat bi, bawuma kenn, xam nga di woo ñëpp, mafia yeeg ñëpp, yëngal baaraay, combat yi seen combat la, ngeen ñëw yëngal ci kaw, ma yëngal ci suuf, combat bi jeex, incha Allahu rabbi.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Nee naa leen nii laa koy defee saa su nekk, di leen ñaanal jàmm, ndax nee naa leen lu jàmm jàmm ko gën. Di ko ñaanal diaspora bi, di ko ñaanal képp ku ñuy suivre, di ñaanal ñëpp jàmm. Wax dëgg neex Yàlla, di leen jox dig daje.